Bi daal di wax.
Li ñu gis justice la, ndax mbir moo nga xam ni léegi mu am 11 at, bis bu nekk ñu yëngal ko, bis bu nekk ñu yëkkati ko, loolu dañu dafa doy, dafa dal.
Ma wax ak kii di président Macky Sall, ñu ngi nag ci càppaandaw bi. Bëgg a bëre di nga bëre, bañ a bëre di nga bëre.
Ci noonee bi la yoon moo di énième fois ñuy rek woote ngir ñu daal di wàcc ci suuf, mobiliser wu mercredi gii ca tribunal bu Dakar.
Ñu leen di woo yéen ñëpp ëllëg incha Allah ca tribunal ba. Nañu wuy ji, nañu ànd ak moom wuy ji. Moom la ñuy woo, waaye ñun la ñuy woo. Woowuñu Barthélémy Dias, démocratie la ñuy woo. Woowuñu Barthélémy Dias, Sénégal la ñuy woo.
Yewwi Askan Wi tey la gën a taxaw ne rek njiitu réew mi dootuñu nangooti di utiliser justice bi ngir daal di liquider ay candidats, comme nag ñoom jàpp nañ ne rek na mu ko defee woon ca 2019 ca parrainage, lu nu mel nag dootul amati ci 2022.
Mansour, ñaari coalition yi ku ci nekk yaa ngi génn, ñii ñu ngi woote mobilisation, ñi lay génn ne ndaw ñi na ñëpp toog seen kër.
En tout cas dossier bi dañu ko war a vider. Barthélémy Dias côté boobu il a parfaitement raison. Dossier bi 2001 1 2011 ba 2021.
Fukki at.
Ëpp na 10 at. Et ci biir dossier boobu.
Waaye moom it doon na laaj ay renvoi, bokk na ci li ko yéex.
Dinaa ñëw, dinaa ñëw. Wax naa la benn partie dama ci ànd ak Barthélémy Dias, beneen côté ànduma ci ak moom. Muy manque d'information bi mu def ale bi tey nii. Te nit ki boo tamee tribunal, même bu ñu la minimiser, yow am nga droit dem ci greffier bi pour laaj sa date audience kañ la. Même bu dul moom, ay avocat am, loolu waru leen ump. Foofu laa ne ci wàllu audience bi ak woote bi ànduma ci ak Barthélémy Dias. Mais dossier bi du début à la fin, xadi nguur gi bi leen Barthélémy arrangé dañu ko coiffé woon. Ñoom bi ñuy falu 2012 fekk na Ndiaga Diouf dee na. Ñu remonté waat fay xam ne nit la ku toog ci meereem. Gis nga mbaxana da nga koy natt sa bopp mu jekk. Nit ku toog ci meereem la ñu jël ay nervi, yeb leen ci pick-up, fay leen xaalis pour ñu attaquer ji nit ci meereem. Foofu la yëf yi commencé. La ca xew-xew ca enquête ba xaw ma ko, mais xool nañu ci bali Ndiaga Diouf deewee. En tout cas ñun booba ci suñu ay enquête nee nañu est-ce que bal bi Barthélémy yoroon la, est-ce que du moom si, mais arme bi mu yoroon moom du bal boobu moo rey Ndiaga Diouf. Ñu ne kon est-ce que daf koo suul? Yooyu yëpp xam nga feeñoon na ci dossier bi. Wóoruñu parce que ci fond wu dossier bi la. Mais li ñu woo ma Ndiaga Diouf dee na, nee nañu Barthélémy moo ko rey. Et pourtant après bi nguur amee, Barthélémy nekkaat na fi député à l'Assemblée nationale. Te boobu dañu woon loo xam taq na deret. Mais bi mu demee ba am beneen gis-gis bu safaanoo ak ñoom, dossier bi yeewaat. Li leen jëkk a ñàkkal fayda mooy amul Sénégal benn dossier boo xam ni ka ñuy topp dañuy daa def crime, dafa rey nit ba noppi ñu àtte ko comme délit. Ay 2 at ak 6 weer yoo xam ne day tëdd.
Waaye Appel la, atte woon nañu ko ba pare.
Non, moom laa lay wax, foo mos a gisee ku ñu àtte ba noppi te la ñu lay àttee yóbbu ko délit, ñu ni da ngaa rey nit? Loolu fan la am Sénégal? Dañu def rey nit, lu tax ñu ne àtte woon nañu ko noppi? Ok, ba mu arrangé Barthélémy moom itam def nay appelam pour conserver li nga xam mooy toogaayam fii ci Ndakaaru, ci boppu mairie bu Sacré-Cœur. Ok, donc xëy na boobu tenir lu woon compte ci appel yu bari bari yooyu mu doon demandé que dina am la leen lu ëppaat solo, xëy na lu ñëw lu ëpp solo mairie bi nga xam moom la jiite. Barthélémy politicien la, day def calcul politique comme ni ko pouvoir di defee. Donc dañuy politique ñoom ñaar. Li jëm nag ci woote mobilisation bi, dafa am ñaar yu ci am solo. Gis nga mobilisation, kenn mënu ko ay politicien. Bu ñu taal dëkk bi, Mor Ngom ni mu waxee noonu, gendarme yi nañu génn fees dell ci dëkk bi, xale yi nañu génn fees dell ci dëkk bi. Ku nekk naka farata tax a jóg. Bu ñu xeex, bu ñu taal ay lacrymogène, bu ñu bañ ko dajaloo it nag, parce que mënoo fexe ba politicien buy génn du ànd ak mbooloo. Na ku nekk jël ay responsabilités te xam fi mu yem. Basta.
Barthélémy Dias, Ndeye Dimet, moom moo def appel, loolu lu ko yoon may la, waaye ndax mbir bi mujjul nekk benn épée de Damoclès rek bu nekk ci kaw boppam?
Waaw, en tout cas daal mbir mi daal xat yi am na bëre bu keeg mbaam bu ci am. Saf na tamit politique. Mais man dama jàpp ni tey Barthélémy dañ ko war a yeewi, dañ ko war a firi wala ñu létt ko, parce que dossier bi dafa yàgg. Te mbirum Barthélémy Dias, ku koy jugé na nga ko jël natt ko sa bopp. Yow tey ku la fekkoon sa biir kër wala mu fekk la sa bërëbu liggéeykaay bëgg la néewal doole, ndax da ngay toog di ko seetaan? Ku nekk na nga ci xool sa bopp. Maintenant nag bu ñu weesoo loolu, man dama jàpp ni réew mi kenn amul droit taal ko. Man damay dégg ay discours yoo xam ne c'est irresponsable di woote à la résistance, dañu génn jàkkaarloo ak force de l'ordre yi, parce que réew kenn du ko jotee noonu.
Kenn aussi tamit du yore nguur ci fitnaal ña nga xam ne ñoo fa nekk. Kenn ku nekk am nga sa àq ak sa yelleef. Waxuma la sax homme politique, waaye sa dëkkandoo xadi ka nga dëkkal sax tey bu ñu ko convoqué police, boo amul looy def di nga dem. Kon militant wu Barthélémy Dias ak waa Yewwi Askan Wi am nañu droit suba mobiliser wu dem gunge Barthélémy Dias ci yar ak teggin dans la paix. Force de l'ordre yi ñu fay fekk tamit nañu xam ni seeni frère, seeni sœur, seeni yaay, seeni nijaay ñooy nekk ca mobilisation pacifique boobu noonu. Kenn ku nekk ñu jox la sa àq ak sa yelleef nga ñibbi. Mais man dama jàpp ni tey bu fekkente ne ni gestion Macky Sall, gestion président Macky Sall neexul ñi nga xam ne ñoo nekk ci beneen wet gi, réew dafa am nu ñu koy jëlee, dafa am nu ñu koy jotee. Te ñoom politiciens yi nañu def attention bu baax a baax. Ku ci nekk opposition di nga charger administration, di nga charger l'État, di nga charger les forces de l'ordre. Te tey heure boo ko defee Yàlla nattu la, suba nga xëy nekk fi président de la République war a jànkonteeg benn opposition boo xamante ne ni nekkoon nga ci situation boobu. Président Abdoulaye Wade ba mu nekkee ci opposition bi taxaw na fii ni carrément: yéen jeunes yi, yéen laay waxal, bu policiers yi jëlee li nga xam ne mooy seen lacrymogène, jël leen seen chaîne vélo. Après Yàlla da ko mujjee nattu, mu nekk président de la République jàkkaarloog réalité boobu. Macky Sall aussi pareil, parce que fi la taxaw wax ni nañ dem déloger Abdoulaye Wade palais. Tey fan la mujjee aussi? Kon ñii di bëgg ut nguur gi aussi, bu ñu taal réew mi, dañu am responsabilité, parce que tey jàkkaarloo bu ñuy wootee, char de combat yi jàkkaarloo ak policiers yi, xale yi jàkkaarloo, ñuy compter des milliers de morts, gisuma lu ko jar.
Ci foofu sax, Ndeye Dimet, la ñuy taxaw, ndax violence gi ci langue politique gi bu fekkee dakkoon na itam yàggul. Fan yi ñu nemmeeku ci ay kàddu yu ay way politique di am, ñu ciy woote ci ay résistance ak mel ni ñuy woote guerre. Langue politique gi ñi ci nekk mel ni ñoom dañoo fàtte événement yi amoon ci weeru mars, lu tolloog 12 doomu aadama ay ndaw ñàkkoon ci seen bakkan. Mu mel ni ñoom daal dañu leen a sacrifié woon ngir ay intérêt way politique. Ñoo di ceeg Fatou Abdou Ndiaye.
Opposition ak pouvoir, ndax dañu nekk di lawal violence ci réewu Sénégal, violence boo xamante ne yenn saay mu nekk ci ay kaddu. Bokk na ci opposition bi nga xam ne ñu ngi woote àndandoo fas yéene àndal ak ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias ngir jàppale ko ci procès bi nga xam ne moom lay wuy ji. Lu nu mel mën a indi ay jafe-jafe. Opposition bi it, rawatina Yewwi Askan Wi, wax ne ñoom it dañuy woote ñi nga xamante ne ñoom ñooy mandataires yi ñu dem ci préfecture ak sous préfecture yi, xool bu baax a baax leen yoon may jëm ci rek ñu saytu ndax coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu joxe tënku na ci yoon. Loolu nag ndax mënta indi violence bi nga xam ne nemmeeku nañu ko démb ci Kédougou, violence boo xamante ne am na ci ñoo xamante ne am nañ ci gaañu gaañu. Waaye loolu it bu weesoo opposition, pouvoir bi defuñu lenn ngir rek mën a fexe ba violence boobu dakk. Ne ñoom kenn ku ci nekk structure yu coalition Benno Bokk Yaakaar yaa ngi def ay janook taskatu xibaar yi. Kàddu gi benn rek la, muy riposte, maanaam jàkkaarloo ak kujjeg politique gi, jàkkaarloo kujjeg politique goo xam ne mën naa jur jafe-jafe ci réew Sénégal. Dina mel nag ndax du tax rek ñu wax ne dafay delloo ginnaaw démocratie ci réew Sénégal, muy violence. Kon pouvoir, opposition nañu bàyyi xel bu baax a baax loolu nga xam ne ñu ngi koy sóob.